Seen cabine Sëriñ Abdou Khoudous Faye ñoo leen doon may seen série Aïcha ak Maya.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ci noonu nag la xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Oumy dal di ñëw ci waayam jooju nga xam ne mooy Arch, di xaritu Demba bi. Bi mu ñëwee waxtaan ak moom, seet si ko biir këram, Arch kontaan lool. Ginnaaw bu mu dëggalee ci kanamam ne ko moom dafa am cofeel ci moom, nangul ko mbëggeel gi mu ko doon woo. Noonu la ko Oumy daal di proposé mbirum Aïcha, ne ko xaritu, ne ko sama xarit boobu may faral di àndal mooy ki nga xam ne mooy Maya, dafa am problème ak Demba ndax Aïcha moomu, ma bëggoon nag nga jàppale ma ci. Noonu la ko Arch daal di joxe li nga xam ne mooy kàddoom, ne ko na sa xol sedd, danaa la ci jàppale noo ko bëggee. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Arch daal di waxtaan ak xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Oumy diiran bu yàgg boo xam ne ci mbiru Aïcha képp lañ doon wax ak yan plan la ñuy def ngir yàqal Aïcha digganteem ak Demba, maanaam daal fexe ba écarté ko ak Demba. Noonu la Arch mi nga xam ne xam na kër Aïcha, xam ne fi mu dëkk, ndax mos naa jënd ci place am boobu, gis na ay client wam, ànd na fa ak Demba. Moom Arch moom comprendre na lan mooy dunduk Aïcha ak lan la Aïcha nekkee, maanaam foyer Aïcha daal xam na ko, xam na li Aïcha di dund. Noonu nag mu nagul ndaw si loolu, moom Oumy pare nag ngir jàppale ko ci digganteem ak xale bu jigéen boobu di Aïcha. Noonu nag jamono yooyu Aïcha moom ñibbisi na ci këram ginnaaw xew-xew boobu xewoon ca kër Demba. Aïcha ba mu ñibbisee mu triste lool, yërëmtalu lool ci xar kanamam, ay bëtam xonq lool. Soo ko gisee te fekk nga xam ko, da ngay xam ne kii tey dafa am déception, maanaam yaakaar ju tas, fa mu jógee jëlewu fa lu ko neex. Ba mu ñëwee dafa jubal si dara néegam, daal di tëdd ci lalam. Rakkam bu jigéen bi nga xam ne mooy Jaynaba, ni mu gisee ki nga xam ne mooy Aïcha neexu ko, ni mu gisee magam boobu di Aïcha neexu ko, ndax Aïcha dafa romb nuyu ko nuyu bu gàtt, daal di jàll ci biir tëdd. Jaynaba daal di jóg topp ci ginnaawam, fekk ko ci néeg bi, ne ko: "Waaw, yow sama sœur, loolu lan moo xew? Yow bi nga fi jógee, yow ak Demba yéen a àndoon, nga tàggu ma woon ma ne ma da ngay dem sax këram, da ngeen di jàll këram. Donc wax nga ma ne ma dem nga kër Demba, léegi ñëw nga. Alors lan mooy problème bi ba nga comporté woon nii?" Noonu Aïssa ne cell ba mu yàgg. Jaynaba ne ko: "Ah, yow tamit nag, man saa bu ma amee problème dama koy partager ak yow. Soo ñëwee am comportement boo xam ne xamewuma ko ci yow, te soo melee ni rek, c'est-à-dire am na loola naqari, waroo ma nëbb dara, danga ma war a wax ñu sottante xalaat." Noonu la Aïssa daal di tourné nu mu dëppoo woon bi mu tëddee, toog ngir waxtaan ak sëram boobu, ne ko: "Ah, man de dama jaaxle trop, dama commencé am daal ay doute ak jaaxle lool sama diggante ak Demba." Noonu Jaynaba ne ko: "Ah, looy wax ni?" Mu ne ko: "Billaahi." Mu ne ko: "Ah, mbaa jàmm la? Lan moo xew?" Mu ne ko: "Man daal Demba dañu ànd man ak moom dem seen kër, ma fekk fa benn xale bu jigéen bu xees. D'après ni ma ko déggee sax, ni ma déggee ñu wax, dafa mel ni moom mooy doomu premier ministre bi, Maya la tudd." Mu ne ko: "Ah ok, premier ministre diw, doom moom bu jigéen bi may dégg." Mu ne: "Waaw, moom la." Mu ne: "Kër Demba ngeen ko fekk?" Mu ne ko: "Kër Demba lañ ko fekk, te moom ni ma ko gisee dafa mel ni dafa bëgg Demba, mais Demba nag dafa ma ne ma xaritam la. Mais Demba naka lay amee xarit bu mel nii, boo xam ne jigéen la comme man, ba noppi mu war ma ko mën a présenté wu présenté ma ko, te ñaata temps maa ngi nekk ak Demba mu nëbb ma ko? Te ndaw si dafa bëgg Demba, ndax indi na fa ay problème yu ndaw ndawaan, ndax gis naa mu jug bi ma koy nuyu, fay bu gàtt la ma fay, ba noppi daal di jug génn dem. Bi mu demee daal di may ñàkkee kersa daal, maanaam génn taxaw ak Demba ci biti wax ak moom. Man bi may génn sax juste maa ngi fekk muy gedd, maa ngi koy séen muy gedd di génn di dem. Demba taxaw waxu ko dara. D'après ni ma gisee situation yi daal, dafa mel ni moom moo topp Demba sonal ko." Jeynaba ne ko: "Voilà, léegi lépp yaa ko waxal sa bopp. Yow Demba bu amee xarit bu jigéen ak bu ko amul, loolu bu ko sax lijjanti. Yow nit soo koy gëm, fekk gisoo mu trahir la rek, fekk gisoo mu war la rek, waroo am dara loo xam ne da koy weddi ci moom. Soo koy gëm, gëm ko rek. Àdduna dafa doy waar. Gis nga xale bu jigéen boobu, ni ma jàngatee mbir yi mooy moom moo bëgg Demba, mais Demba moom yow la bëgg. Mais loolu dana sëkk.
Kon loolu daf lay prouver que ne Demba daf la bëgg te Yàlla tax, ndax kooku doomu ministre nga wax de, bu doon alal te jàpp naa ne kooku warul nekk nit koo xam ne jigéen lay doon. Xam naa ne ak lu mën a am moom dana nekk jigéen la. Mu ne ko moom kay jigéen la, macha Allah, ku taaru la. Mu ne ko nag Demba xoolu taaram, xoolu alalam, mu ba fa lépp ñëw ànd ak yow ndax ngor. Kon looloo tax yow bul woon ginnaaw Demba, bu ko meree, bu ko def dara lu ko naqari. Noonu Aysa daal di xool ki nga xam ne mooy rakk ji ba mu yàgg, xelam dem ci li mag ñi di wax: dëgg puso la, xale dina ko for, mag dina ko for. Aysa xam ne nag rakkam bii dëgg la ko wax. Mu daal di muuñ ne ko: wax nga dëgg de, pourtant, ah, en tout cas dalal nga sama xel de vraiment. Ah, kon baax na, dinaa jàpp loolu. Waaye fii ñu waxee bay daaneel, Demba daal di woo téléphone Aïcha. Aïcha décroché ko. Mu ne ko, Demba ne ko: Aïcha, maa ngi jéggalu de, xam naa ne merga bi fii jugee de, te xam naa ne am na loo ma waxul, ndax ndaw sii nga fi gis xam naa ne jaaxal na la. Commencé di lay di expliquer noonu. Aïcha ne ko: non, même pas, jaaxaloon na ma, mais après dama ñëw xaw a jaaxle, waxtaan ak sama rakk bu jigéen bi mooy ni toog Jeynaba, moom sa xarit la, moom dalay défendre. Léegi nag ci la ma waxee ne ma expliquer ma daal ne ma kooku d'après ni mu ko jàngatee, moom moo topp sa ginnaaw, yow nga topp sama ginnaaw, maanaam moom moo la bëgg, mais yow mën nga bëgg. Noonu ki nga xam ne mooy Demba daal dina ko: effectivement noonu la demee. Bàyyi xel bu baax nag loolu, foo ko gisee ak man xamal ne moom mooy topp, waaye man topp ma ko te man bañu ma ko, ndax man du ma toroxal nit, du ma jànd nit, du ma bañ nit, waaye nag vraiment bu dee relation amour, man yow laa bëgg. Noonu ñoom ñaar ñu waxtaan daal ba daal di déggoo ci ay kàddu, gindi ko amaat seen diggante. Noonu ñu wéyal seen nekkin. Moom soxna soosu di Maya tàyyiwul benn yoon digganteem ak ki nga xam ne mooy Demba, ndax Maya waxtu wu nekk moo ngi def effort yu bari ci kooku di Demba. Dina diggante ak ay waajuram, muy yaayam ak rakku yaayam boobu, ñoom ñu nekk xaritam lool. Ñoom itam jamono yooyu yitte ju ñu am Maya la ñuy woo. Maya du leen gàntal benn yoon, fu ñu ko soxlaa mu wiisi leen, boole ceeg di leen financé ba mu mat sëkk. Ñu mujj nekk complice am, am yéene lool ci digganteem ak Demba. Waxtu wu Demba ñibbisee ci kër gi du am jàmm lu dul waxi Maya rek lay dégg. Tante ji gauche, yaay ji droite, ana Maya, ndax yaa ngi koy dégg, ndax moo ci jàmm? Waxi Aïssa waxatuñ ci dara, fàtte nañ li doxoon seen diggante ak Aïcha. Lépp nag di liggéeyu tante yooyu nga xam ne moom mooy tante yi Demba ji bokk ak yaayam ndey ak baay, mooy Astu. Noonu nag lañu ko wéyalee di ko doxalee. Ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Maya, mu invité Demba biir këram. Ginnaaw boo xamee ne Demba dafay jaabante di dem di ñëw bërëbu liggéeyukaayam ak hôpital bi, des fois bu yëbbu papaam ak li nga xam ne itam mooy kër Aïcha ak seen kër. Oto bi mu yoroon nga xam ne moo ko daan dimbale ci service yi, oto boobu yoratu ko ndax jaay na ko. Mu am jafe-jafe oto lool nag. Waaye jamono bu nekk Aïcha danaan ko: ah, dara, àdduna jaar ci lu métti ba mu yàgg nga am lu neex moo gën nga jaar ci lu neex ba mu yàgg ngay jaar ci ay xéwal ba mu yàgg ngay am li nga xam ne mooy ak ñàkk. Kon sante ko Yàlla, ndax Yàlla mayoon na la ko, te am na ñoo xam ne dund nañ ba dee te amuñu ko. Waaye jamono bu nekk Maya moom comme xaritam la, su ko woowee di waxtaan ak moom daf koy xamal ne ko ginnaaw boo xamee ne nag juboo nañ, ndax meloo woon nañ, waaye bi ñu juboowee Maya daf koy xamal ne ko dinaa la wutal oto. Demba itam kontaan ci lool, waaye Demba ngi ragal oto boobu su ñëwee Aïssa am neneen nu mu ko gisee wala nu mu ko déggee. Waaye ki nga xam ne mooy Maya, bi nga xamee ne Demba gàntal na oto boobu, Maya dafa jaar ci yaayam ak ki nga xam ne mooy Ummi, mooy Astu boobu. Ñoom ñaar ñooñu ñu daal di wax ak Demba ne ko: yow day sa waye di geeg sa ñàkk fayda gii ak sa dof gii ëpp na. Yow en tant que kilifa nga xam ne kër gi yaa fi góor, sa papa wéerul, tey bu ko dara daanaloon dañuy jël taxi te oto am fi. Ah, oto boobu sa papa ba muy man defal na la lu nekk, tey wërsëg ñëw sa loxo nga bëgg koo ñàkk ndax jigéen. Daal di koy baab lu ne ñu wax ko ba ki nga xam ne mooy Demba daal di nangu. Jour na bo jour bi nga xam ne nag ci la waroon dem kër Maya ngir waxtaan ak moom, gisante ak moom, ngir sax Maya jox ko li nga xam ne mooy oto boobu. Jour boobu ci la ko Maya invité mu ñëw fa, nga xam ne moom ak Maya kese ñoo ne ci kër gi. Façon teraanga ju nekk Maya defal na ko ci ay xéewal, ci ay lekk. Noonu bi nga xamee ne moom Demba dem na wuy ji Maya invitation boobu, te yaayam ak rakku yaayam boobu di Astu daal di kocce mbir moomu, daal di ci am mbégte lool nag. Bi ki nga xam ne mooy Demba agsee ci kër gi, ñu ubbil ko mu dugg.
Ndax Demba bariwul woon lu muy ñëw kër Maya. Defe naa boobu mooy ñaareelu yoon mu ñëw fa. Bu njëkk bi mu ñëwee ci jardin bi lay moon, mais deuxième fois bi mu ñëwee ci biir bâtiment bi la dugg, nekk fa ak Demba. Ñu toog di waxtaan, soxna si di ko gate, di ko jox ay xéewal. Waaye waxtu woowu itam soxna si profité na ci gise boobu, xam ne nekkul lu yomb. Mbiru jigéen rek ndeysaan ak pexem jigéen. Soxna si sol colko goo xam ne colko googu xam na bu baax ne dina attiré xale bu góor boobu di Demba, mel ni seytaaneem ci kanamam. Lu mu xalaat rek ne moom Demba war na ko bëgg rek, bis boobu jéem na ko def. Ba noonu la Demba faiblesse jàpp ko ba mu daldi bàyyeeku. Noonu nag mu fekk ci soxna si ci lépp loo xam ne soxna si bëgg na ko. Noonu soxna si profité ci occasion boobu ba seytaane dox seen diggante. Moom Maya lu mu musul def mu def ko. Maanaam bis boobu fanaan na ak xale bu góor boobu nga xam ne mooy Demba. Seytaane dox seen diggante ba ñu jaxasoo, maanaam ñu sëy ci guddi googu. Ci la Maya njëkkee xam li nga xam ne mooy góor, ndax ku téewoon boppam la moom soxna soosu. Ak lu mën a xew, éducation bi bàyyam defoon ci moom defoon na jeexit ci moom, donte ne sax tubaab bu ñuul la, waaye téewoon na boppam ba gis ki mu bëgg. Mu profité ci loolu seq ak moom. Ba mu xëyee moom soxna si sax regretté na ko, waaye mu jàpp ne lu jaadu la ndax mbëggeelam ci ki nga xam ne mooy Demba. Waaye Demba moom loolu naqari na ko, ndax xam na ne conséquences yu bari mën na ci juddoo. Xawoon na caa tiit itam. Waaye bi ñu xëyee noonu ba ndekki ba noppi, soxna si yëkkati caabi oto daal di koy jox, may ko ko. Mu nekkoon oto bu taaru bu rafet lool. Noonu ñu waxtaan ñoom ñaar ba ki nga xam ne mooy Demba léegi am na fu ko soxna si téye. Maanaam nekkatuñu ay xarit rek, waaye am na benn relation bu ndaw bu dox seen diggante boo xam ne privé la. Maanaam Demba li muy dund ak Maya du coobareem. Maanaam dafa mel ni Maya daf ko jaar fu nekk ba ëpp ko doole, ba moom mu def loo xam ne sañu ko bañ. Waaye loolu yëpp nag bëggul Aysa yëg ci dara. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Demba daal di taale oto bi. Comme moom Demba Yàlla def na amoon na permis, mënoon naa dawal, te oto boobu am na kayit, am na lépp. Noonu la taalee oto bi daal di ñibbi këram. Ba mu demee, ki nga xam ne mooy Maya dafa daal di jël téléphone am woo xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Ummi. Mu ne ko loo jàppoon bàyyi ko, dama bëgg bu mu ñëwee ñu ànd fi nga xam ne mooy hôpital, ndax bëgg naa xool yaramam, maanaam ci li nga xam ne moo ko dal ci jaxasoo gi mu jaxasoo ak ndaw waajooju ca première fois bi. Mu xam ne am na lu génn ci moom, te itam am na lu soppeeku ci yaramam. Waaye bi mu waxee loolu Ummi, Ummi dafa tiit, ne ko ah, Maya waroo woon def loolu de. Moom ne ko ah, dama ko def volontairement ngir ki ma bëgg. Jàpp na ne loolu jaadu la, ndax bunt la boo xam ne day dëggal digganteem ak Demba, day wane ne moom Demba moomu du ko fi bàyyi mukk di dem di takk Aysa te seq ak moom li mu seq ak moom ba pare, amul droit boobu. Loolu nag la Maya daal di jël teg ko ci kanamam.
Yéen waa Sénégal, tawat te doo faju jeex na ak Serigne Abdou Khoudous Faye, tradipraticien. Da leen di dimbali ci xeetu tawat yu wuute lool te xew ci jamono, mel ni hémorroïde bu biir ak bu biti, prostate, fibrome ak yeneen ci ay xeetu tawat. Day faj itam ci wàllu alxuraan. Yéen ñi am jafe-jafe ci wàllu avenir bu baax, yéen ñi am jafe-jafey liggéey, yéen ñi seytaane jàpp wala liggéey, daf lay dimbali. Seet nag yemu cee kenn. Foo mën di nekk Sénégal ak bitim réew, da ngay jokkoo ak moom rek ci téléphone, mu seetal la, wax la say sarax ak lan moo lay saafara. Ci wàllu tradipraticien kenn mënu ko ci. Ci wàllu pajum alxuraan itam moo ci teg tànk. Li koy firndeel mooy fa mu dëkkoon 2014 ba léegi fa la dëkk, tuxuwul, benn adresse rek la am. Xam ngeen ni kon la muy def wóor na, ndax ku nekk boo ko fréquenté yaay nettali sa morom la nga gis ci moom ci ay kéemaan. Jokkoo leen ak moom ci téléphone ci 77 489 98 40, 77 489 98 40. Sëriñ Abdou Khoudous Faye, jàmbaar gi mu jàmbaar ak ni mu sellal liggéeyam ci alxuraan li tax depuis 2011 ba léegi imaam la ci ñuy jiite naafila ci jumaa ji Daaru Muxti. Jàmbaar joojee mu jàmbaar nag taxaw temm ci séddoog waa Sénégal li ko Yàlla may ci ay kéemaan, mooy li tax ma leen di fàttali ni jàmbaar la lool ci wàllu pajum cosaan.
Ni ki itam faj ci wàllu alxuraan. 77 489 98 40 ngeen jokkoo Sëriñ Abdou Khoudous Faye, seen jaaxle tàqaliko ak yéen.
Noonu la xaritam boobu ñëwee daal di koy dëfal, ànd ak moom ñu dox li ñuy dox lépp. Mu toog ci kër gi di ko jàppale, comme yaram bi neexul, mu koy jàppale ci mbir yu bari. Ba mu mat ay bés, xaritam boobu daal di delluwaat di Ummi. Jamono yooyu Ummi moo ngi gisante ak kook nga xam ne itam moom mooy Ars, ñoo ngi waxtaan di gisante ñoom ñaar. Jamono yooyu ki nga xam ne mooy xale bu jigéen boobu di Aïcha, jamono bu nekk ki nga xam ne mooy Demba moo ngi ñëw ci moom di ànd ak moom di waxtaan, fu ne ñu dem fa ñoom ñaar, nekk këram di ko jàppale. Waaye ànd ak loolu yépp, ki nga xam ne moom mooy Demba am triste ci biir xolam, ndax jëflante boobu mu jëflante woon ak Maya, bëggul woon loolu am, te xam na ne loolu wor la goo xam ne war na ko Aïcha, te xam na ne Aïcha mooy xale bu jigéen bi gën a baax. Loolu mu seq ak Maya gën na ko prouver ne ko Maya du jabar ju baax. Moom jàpp na ne Maya du jigéen bu baax, waru ko woon forcer pour mu seq ak moom loolu. Moom jàpp na loolu. Léegi nag lan mooy problème bi? Maya tamit moom jàpp na ne loolu mu seq ak Demba dafay gën a yokk li nga xam ne mooy mbëggeelam ci moom, te itam dina gën a tax mu xam ne mooy benn góor bu ko war a takk. Ndax li tax mooy la mu jël ci moom, loolu ñaanul Yàlla kenn jël ko ci moom ku dul borom këram. Loolu ci principe am la bokk. Ba tax na nag moom itam yëfam digganteem ak Demba gën a sensible nag fi mu toll nii. Noonu ki nga xam ne mooy Maya, bi mu toogee ay bés, moom dafa bëgg waxtu wu nekk muy woo Demba téléphone di ko jot. Jamono bi nga xamee ne sequñu woon dara sax, nga xam ne ci xarit simple lañ yemoon sax, Maya su woowee Demba, Demba coupé ko, du am problème. Mais cette fois-ci nag dafa bëgg saa boo woowee Demba, Demba jël ko. Ba tax na saa bu ko woowee gis na Demba jëlu ko. Ba benn yoon Demba jël ko ne ko: "Soxna si, waxoon naa la del bàyyi dama woo, ndax lu bari damay nekk ak sama copine bi nga xam ne mooy Aïcha." Noonu nag Maya daal di koy saaga, ne ko xam, wax ko kàddu gu ñaaw, ne ko: "Aïcha moomu na ngay bàyyi, ndax man mënumaa bokkaate góor. Yow laa bëgg te yow it mën nga bëgg, ndax soo ma bëggul woon lii nga seq ak man doo ko seq ak man." Noonu Demba ne ko: "Loolu nag erreur la, bu Demba doon tey du ma ko defaat. Boobu nga jéem ko fàtte te xam ne nekkatul man ak yow." Ndax boobu Demba moom sës na te sonn na ci harcèlement yooyu nga xam ne moom la ko Maya di def. Maya bi ko Demba waxee loolu nag, mu mer nag, mer carrément nag. Lu ne xalam xalaat ko, xalaat naa tëj lu Demba yëpp ko ci yoon, lu ne xalaat na ko. Ba mujj gi nag mu ne balaa maa def dara dinaa waxtaan ak sama xarit Ummi ba pare. Noonu ma woowee Ummi téléphone, wax ko ko ne ko: "Fii mu toll nii nag luy jot jot na, ndax Demba gis nga fi ma jaar ak moom yëpp, wax naa la ko. Tey nag maa ngi koy woo téléphone, mu may xamal naan ma bu ma ko woowati, ndax moom bëgguma, Aïcha la bëgg. Mbirum Aïcha moom nag sa loxo ci laa ko tegoon, te bëgg naa nag nga régler problème bi nu mu gën a gaawee." Noonu nag ki nga xam ne mooy Ummi daal di tiit, moom sax dafa tiit, ndax ton boobu mu déggee Maya waxee ko daf ko confirmer na Maya mer na lool, te xam na xale bu jigéen boobu meram yan jeexit la mën a def. Problème bi bu àggee ci bàyyu Maya, waxuma sax famille Demba ak Aïcha, waaye moom Ummi sax mën na ci amaale problème, ndax papaam ak papay Maya ay xarit lañu, te papay ki nga xam ne mooy Maya mooy jàppale papay Ummi ci lépp, te Ummi xam na ne papaam neexul dara, yu bëree bëri sóoraale na ko ci, te bëgg na it lu neex xaritam bi, bëgg na li xaritam bi bëgg it mu am ko. Noonu nag ki nga xam ne mooy Demba daal di woo ki nga xam ne mooy Ummi boog, daal di woo ki nga xam ne mooy Ars, ne ko: "Yow, mission bi ma la joxoon fu mu toll? Dama la mujjee woon wax ne na nga ko def." Mu ne ko: "Yow na sa xol sedd, am na benn mission bu ma def, incha Allah rabbi dina réussir, te itam na sa xel dal." Noonu mu ne ko nag na gën a lu mu gën a gaawee xeb naa ko, ndax ki nga xam ne mooy sama xarit di Maya dafa am problème ak Demba actuellement nii. Jamono yooyu moom Demba moo ngi kër Aïcha. Léeg-léeg sax bu xëyee suba teel war boobu jour yoo xam ne liggéeyul, weekend la wala mu tombeek samedi wala dimanche wala férié, dafay dem place Aïcha, fa lay ndékkee, fa lay defee lépp. Benn jour ci fan yooyu noonu mbir moomu xewee woon, ki nga xam ne mooy Demba daal di fay dem. Ba mu demee toog ca place ba, ki nga xam ne mooy Aïcha di defar ndékki, Demba toog fa di waxtaan ak client yi. Am na benn client wu boo xam ne waa ji Omar la tudd, client wu Aïcha la, fa lay ndékkee chaque jour. Boo demee fa nga koy fekk. Moom mën naa ne client fidèle am la, ku yàgg ci moom, ba Demba sax xàmmee na ko. Moom Omar moomu nag jour boobu ñëwul woon. Benn jour ci jour yoo xam ne ñëwul.
Nga xam ne ki nga xam ne mooy Demba dafa laaj Aïssa ne ko: "Waa, ana sa client Omar? Moom gisuñu ko tey de." Noonu Aïssa ne ko: "Yi Omar kay bu ci jaaxle, dafa naajee rek, waaye Omar bu xëyee te ndekki siwul fii day am problème, fii lay ndekki see, incha Allah dina ñëw." Noonu jour boobu Jaynaba ma nga fa woon, jàngiwul woon, mooy rakku Aïcha bi. Nes tuut Omar daal di agsi. Bi mu agsee nag tey beneen facette la ñëwee bu bokkul ak na mu daan ñëwee, ndax bu njëkk bu ñëwaan day ñëw kafree, nuyoo, joxe, jox ki nga xam ne mooy Aïcha xaalis pour mu jaay ko. Léeg-léeg bu amul sax Aïcha da koy jaay, après mu fay ko. Waaye jour boobu bi nga xamee ne moom Omar ñëw na, dafa ñëw rek ak xadar, daal di dugg si fel rideau bi ne Aïcha. Aïcha daal di toog ne ko: "Waaye yow lu xew? Yow doo nuyoo?" Mu ne ko: "Nuyoo ma fenn. Yow Aïcha, lu tax respecté woo ma? Boobu ba léegi ñoo ngi nekk man ak yow, ma lay suturaal. Man xam naa ne kii sa copain la, yéen a nekk yéen ñaar, waaye sama relation ak yow dafa yàgg te saa bu ma la soxlaa dama lay gis. Aïcha, démb ma invité samay xarit pour ñu war a ñëw gisee, yaa ma gën a xam, war a neexal guddi gi. Bi ma la invité nga ne ma carrément dinaa ñëw, ma jox la rendez-vous heure sàngam, ñëwoo. Ba mujj gi réservation bi ma defoon dama ko perte. Sama xarit dañoo mujj sax bi ñuy dem di ma ñaawal. Ndax lan? Ndax sa waa ji ngay àndal munoo bàyyi loolu. Aïssa, man sama yoon nekku sa relation ak kii, mais man su ñu waree gisante dañuy gisante." Daal di sos ay sos yoo xam ne Aïssa dafa daal di jug rek daal di mbéj ki nga xam ne mooy Omar. Noonu Omar nar a dóor Aïssa, dem ba ñëw dox seen diggante. Aïssa ne ko: "Yow Omar, yaa mën a fen. Yow fan nga ma invité ak kañ laa génn ak yow? Omar, yow xanaa dañu laa changé." Commencé di wax. Omar ne ko: "Man du ma wax, preuve laay wut." Omar daal di ubbi téléphone am, génne benn vocal, nga dégg baatu Aïssa naan: "Waaw Omar, waa dinaa ñëw, defal nànk rek, dinaa ñëw. Sama gaayen bi Demba moo fi nekk léegi, incha Allah su noppee man dinaa ñëw, maa ngi la fay fekk léegi." Nga xam ne kàddu gi boo ko déggee kàddu Aïssa la. Noonu nag ki nga xam ne mooy Demba daal di tiit, tey gémmiñ gi. Jayna ba sax rakk ji dafa tiit. Aïssa ne lii ay fen la, ay sos la. Tàmbali nag ndeysaan di jooy. Noonu Demba daal di xool Aïssa ne ko: "Ah Aïssa, bett nga ma. Aïssa, yow yaa muy wor nii. Aïssa, yow yaa ma wax ne moom mosoo xam góor." Noonu Omar ne ko mosul xam góor rek. Omar daal di ree ne kii su ma ko invité man ak samay xarit ku nekk dina seq ak moom dara. Noonu Demba daal di téye gémmiñ gi. Ki nga xam ne nag mooy rakk ji Jayna ba moom it daal di téye gémmiñ gi. Mu nekkoon lu doy waar lool. Ca Yàlla, ana lan la Aïssa def nii? Wala ndax lii ay sos la wala lu mu doon? Ca mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 10 bi, ñu jox leen dig daje épisode 11 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.